Mooy papaam, mu mën ko reconnaître, mën ko jox ay papiers, mën ko aussi suivre, jox ko tout l'amour qu'il faut, parce que nit yaa ngi xëcc dara loo xamante ne peut-être du sa wërsëg, peut-être que kooku tey li nga yaakaar ci moom sax du nekk, te ñëpp xam nañ tey nit jur na ko, joxu ko sax l'amour qu'il faut. Comment nga gis nit juru ko, mu doon nijaayam wala papaam wala benn président, mu jox ko tout l'amour qu'il faut, soutenir ko, aider ko. Donc le plus important, ce qu'on dit, c'est l'intérêt de l'enfant. Bu ñu xool sax ay intérêt Bella, ay intérêt, nan xool l'intérêt de l'enfant. Tubaab buy juger tey sax divorce danaa l'intérêt de l'enfant. Kon tey nan xool rek intérêt de l'enfant rek. Mu dem defi test yi, peut-être que il a pas les moyens.
Kii ñëwal, recette, ubbi sa micro vite fait.
Salaamaaleykum Kali, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay. Gars yi, compte bu bees bi la, mën ngeen abonné yéen ñi abonné gul fii la ñuy live pour l'instant. Ñëwal.
Ñun live yi ñu ngi koy suivre du début au fin, mais gis nga dafa am loo xamante ne xel daf ko nanguwul. Man moom personnellement, lu ma concerne man, à 95 % falsification am na. Loolu moom nañ ko nangu depuis maintenant, parce que gis nga dëkk bi dañoo nekk dëkk boo xam te Sénégal xanaa lu la neexul, mais loo fi bëgg a lijjanti lijjanti ko. Te xam nañu aussi Bella mi, famille bi mu wax ñoo jur seen doom. Tey ñoom pour setal seen der sax ci réseaux sociaux yi dana leen jaral lu ne. Nit jigéen xam na ku jur doomam. Nit bu ne carrément diw moo jur sama doom, diw moo jur doomam, parce que tey Bella man gisuma ban intérêt la war a am tey jo jur doomam, moom mu ne kee moo ko jur, te moom mu ne carrément lan moo ko intéressé doomam ay am ay papier moom. Loolu après moom lan la ci gagné? Am loo xam te tamit nañ calcul ak suñuy xel, ay boroom xel lañu. Bu ñu nangu ñu ñuy manipuler comme ça, bu ñu nangu ñu ñuy manipuler nii. Lii dafa yomb trop, dafa yomb trop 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 trop. Am na loo xam te ne xel saa daf ko nanguwul, am na loo xam te dafa yenuwul maanaa. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Affaire bi du question de farfee, du question de farfee. Affaire bi xam nga lan la, lan mooy dëgg bi? Xale bi dafa soxla ay papier. Xale bi soxlawuñ ci baayam dara, mais dañoo bëgg juste baayam reconnaître ko. Loolu rek lañ soxla, soxlawuñu leneen. Ay affaire de xaalis, affaire de alal, soxlawuñu loolu. Xale bi dafa soxla baayam. Xale bi soxlawul dara ci baayam, dafa soxla baayam reconnaître ko, c'est tout. Loolu lañ soxla. Kon lii dafa leer, lii falsification à 95 % daf ci am, parce que dafa am loo xam te yéenul maanaa, te lii dafa leer.
Wax na xalaatam, dafa mel ni ko am appel. La Malienne, bisimilah. Ñoo leen ñu banaana. La Malienne, bisimilah.
Salaamaaleykum, nuyu naa ñëpp. Bella laay waxal sax, parce que nit yi mënuñu la dimbali ba pare nga nekk fii di leen yaali yaale, parce que boobu ba tey ñun dañuy yàq suñuy nelaw di nekk ci internet bi. Ku fi am sa soxla, ñëpp dugg jàppale la, parce que tamit neexul ci xol. Man soo ma magul, man magul, ñoo tolloo génération, mais fii ñu la mag rek ñoo fi nekk. Ba ngay nekk fii di xool ay kii, boo amee sa problème nga indi ko ci kii bi, ci TikTok bi. Kon nag bul bañ ku la wax wala ku la bind, parce que commentaire yi moom fii moom soo fi indee sa problème, nit yi dañuy wax. Loolu moom mënoo ko bañ. Ku la mag sut la sax day am problème indi ko fi, te waa commentaire dañuy wax te doo ci mën dara, parce que yaa fi indi sa problème. Parce que yaa ngi naan ay ku nekk mu ngi am problème biir këram te kenn xamalu leen ko, parce que ñooñu dañoo suturaal seen bopp, indi ñu indiwuñ ko ci TikTok bi, moo tax kenn xamalu leen dara. Yow nag yaa indi pour nit yi xamal la. Kon nag luñ la wax nag, accepté ko, parce que fii moom ñëpp dañuy wax comme ñëpp, parce que ku nekk sa xalaat ngay wax. Du coup luñ la wax rek da ngay accepté, parce que yaa fi indi sa problème. Man nag du ma la juger, mais man su doon maay yow tey moom bu paasee nga bàyyi wax ji, nga jël sa carte d'identité dem reconnaître.
Bella nee na day def recours, nga ne mu bàyyi wax ji.
Non, mën na mën na mën, parce que lii après day indil doomam ay yeneen problème.
Non, mais même médecin bi sant na ko, ne ko boo àndul si lii am nga droit def recours, loolu droit am la.
Comprendre naa kay.
Moom xelam bu lay xelam dafa jàpp lii doy ko, am na droit recours, bu ko kenn jëlee si recours bi aussi.
Accepté naa loolu, mais dama ne loolu yëpp bu ko defee tamit, bu ñu gisee leneen, ça dépend, kenn xamul après lan mooy ñëw. Mais na jël doomam, dem jël carte d'identité, reconnaître ko, nekk ci leneen vivium, parce que lii day yàq àdduna rek, parce que waaw.
D'accord. Jërëjëf princesse, ñëwal. Merci princesse, bisimilah.
Waaw Kaliphone, ça va?
Oui, bisimilah.
Waaw, man moom lu ma si wax moom mooy jigéen moom kum ne yow a yow a.
Ah.
Dëgg fa neex Yàlla, yedd na yërëm a ko gën. Ñi xam nga Sénégal moom xaalis moo fiy daw. Hôpital tey jii boo demee def say test ADN, boo bëggul jur doom bi, mën nga lëkkaloog médecin bi, am loo ko jox rek mu defal la li nga bëgg. Man moom d'accord, ma xale bu jigéen bi laa àndal, ndax jigéen kum ne yow a yow a, na gëm Yàlla mu nangu doomam. Doom dafa neex, moo gën ñuy def seen yi.
Ay saay saay lañ, ay doome xaraam rek lañ.
Xanaa wooree wet looy saaga fii.
Saay sama xol bee jeex billaay.
Non, mais moderne, ah yooyu.
Dëgg la de, waaye na nangu doomam.
Yàq Boobu ba léegi ñëpp a ngi déglu di wax, mais waxal rek nga bañ a saaga nag yow it ah.
Na nangu Waaw, na nangu doomam, man daal loolu laay wax.
ñu Wariloo.
Doomam la, naka nangu, naka nangu, naka nangu, waaw. Merci beaucoup.
D'accord, association jàppale Bella moo ñëw. Jërëjëf maman, ubbi sa micro. Bella nag foog moom ñu ko taxaw nag. Waaw.
Bonsoir Kali.
Soxla loolu ñëpp toog fii rek di daal Bella. Bella foog moom ñu nekk wetam.
Bonsoir, na ngeen def?
Waaw, bisimilah.
Kali, ça va?
Alhamdulilah.
Da ngay xëdd wala?
Bisimilah, ñëwal.
Ok, man daal li mu bëggoon wax mooy Bella na jéem a seet defal doomam ay kayit, même bu fekkee turu bàppam la koy jox, santam, mu téye doomam moo gën, parce que tamit mënoo jël ñaari góor, ku nekk nga wax ko yow yaa jur sama doom, parce que dañu déglu vocalam yi aussi. Loolu aussi buñ ko fàtte, mënoo jël ñaari góor, ku nekk nga ni ko yaa jur samay doom, yaa jur, ku nekk nga ni ko yaa jur sama doom, yaa jur sama doom, ba coow li jóg nag. Donc ñu bëgg ku nekk ñun la kon test bi dëgg la ak du dëgg. Donc jëlal sa doom nga téye ko, parce que lii du mës a jeex ci internet bi ba sa doom màgg daf koy topp, te dara jaru ko ci àdduna, dara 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 jaru ko sa àdduna, parce que sa doom demandewul juddu moom ci àdduna bi. Donc bu ko indil ay problème, parce que déjà lii donc giiru dundam da koy topp, amul benn chance quand même. Ñu reconnaître kaak ñu bañ ko reconnaître, ñaata nit ñoo fi jur seen ay doom te xam seen papay doom lijjanti seen doom, ñi leen ëmbal yëwuñu ko sax, lijjantiwuñ ko sax. Kon tikku ga man bu doon sama sago daal, nga téye sa doom, suturaal ko, yar ko mu màgg ci jàmm ak salaam, nga wutal ko ay kayit. Donc c'est plus important, parce que lii da koy topp giiru dundam, wax dëgg Yàlla, franchement parler, parce que mënoo toog ni ñaari góor ñëpp ku nekk yaa jur samay doom, yaa jur sama doom, vocal yi nekk fi nit ñi déglu ko. Donc ba pare nag xamatoo kan la ñuy wax ne kii moo ko jur. En tout cas c'est un peu compliqué quand même, c'est trop compliqué. Te lii dafa metti en tant que jigéen, boo koy déglu sa xol bi day metti, day metti, parce que jigéen nga, doo bëgg mu dal la, doo bëgg mu dal kenn quand même.
Merci.
Franchement.
Jërëjëf. Léegi waa kër Anta Babacar Ngom yi am na ko dugg.
Kali, excuse-moi de te couper, mais wala aussi résultat yi nu joxaat ko beneen professionnel bu ko interpréter.
Léegi waa kër Anta Babacar Ngom yi dugg nañu.
Ah,
ñu ngi koy déglu kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di am mbégte, kontaante tey ñaan Yàlla sumay kàddu fekk leen ci jàmm. Donc damay wàcc vite fait, c'était juste dama bëggoon déglu parce que Iyane dugg na vraiment wax wax ju rafet, macha Allah. Mais ki nga xam ne moo dugg léegi saaga, maa ngi koy wax nañu defaraat kàddu yi, ndax nit dafay am yar, ndax bu la ay kilifa di seetaan, donc ñëpp di dugg di joxe seeni xalaat ci situation fi mu toll, war ngaa mën a am respect ci doomu aadama yi, mais pas dugg naan ñii ay doomu xaraam lañ. Donc loolu du respect. Maa ngi koy jégalu bu baax ci côté boobu. Leneen li ci des mooy Bel laa am lu may waxal, ndax sama doom la, suma jarbaat la. Yaakaar naa déggante nañ Bel sànq ba tey ñu ngi wax téléphone man ak yow. Li ma la wax dégg nga ko, te jàpp naa ne li nga ma wax dégg naa ko. Situation fi mu toll nii du lii moo koy régler, mooy nga dal, nangu dogalub suñu borom, nangu dogalub suñu borom, ndax nit ku nekk jullit dafay nangu. Xale bu ndaw nga, sa avenir mu ngi ci sa kanam. Waxuma ci turu Anta Babacar, waxuma ci turu kenn, damay wax ci sama tur en tant que Mame Thierno Ndiaye, ndax situation bii am nii tey, ñun ñëpp dañu taxaw pour le soutenir, te loolu laa la waxoon keroog bi ngeen taxawee tey am problème. Dama taxaw fii ci live bi, jël samay responsabilité, ne la lii di test ADN bi nga bëgg dinañ ko def, te yaakaar naa Californie bi ma ko waxee def nañ ko. Dëggam déet? Bi résultat yi génnee, alhamdulilah, moom Bel mii moo ma ko njëkk a yónnee, te man dama la ko yónnee directement yow Californie ci sa téléphone. Dëggam déet? Jëlaat beneen lettre yónnee la ko, nga liir ko bu baax a baax. Kon bu nit ñi taxawee naan lii luus la, nit ñi am na ñeme Yàlla mënta weesu loolu. Man nag duma contexte ne lii dëgg la wala du dëgg, parce que lu médecin def la teg, am na droit def li mu bëgg a def. Kooku nañ ko ko bàyyil te nangul ko ko.
Soxlawul polémique bu bëri. Mais li dalul sama xel mooy chaque instant yéen a ngi tudd turu Jo, xawma ko. Moom taxaw na ni moom moo jur, moom moo jur, xawma moo jur, xawma jurut. Mais nañ ko jàppale ñun ñëpp. Man pare naa pour def sama participation. Et que li nga xam ne tey Habib def na ko, jël ay responsabilités am, dem def test ADN. Jo moom nañ ko accompagner mu dem def ko te Yàlla tax, te ñu bàyyi daru jàmbur bi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko tilimal. Kilifa gi tey jël na ay responsabilités am, lu mu metti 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 metti, en tant que jigéen am na ci tax, def na ci taxawaay bu am solo, nañ ko ko nangul. Mais kàddu yi ñaaw na trop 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 trop, nañ ko rafetal. Lii laa am comme li ma lay wax bel, li ma lay conseiller te ma wax la ko nga dégg ko, mooy nga def li ma la wax. Wax naa la ne la bu dul dara sama doom nga, ndax dès le début, commencement ba fin, ñu ngi coordonné man ak yow. Jour bi ngay dem test yi ba fajar nelaw ma, maa ngi wax ak yow, fekkuma Sénégal, mais dara umpuma ci. Bi nga paree ñu ngi communiquer. Bu doon man tey dama lay seetaan wala dara, boobu laay pare dagg relation bi, mais après dama continuer waat relation yi, pare pour jàppale la, jàppale la, jàppale waale sa doom.
Ok, léegi frère, comme yéen a dem defe ji test bi jam ñaajo, docteur bi si boppam dafa ne si suuf que kii bu ko test bi doyul am na droit def test feneen.
Effectivement.
Est-ce que waaw pare ngeen pour bu defaatee test mu woo leen ngeen ñëw, muy comme clinique Pasteur bu Dakar, comme ça ngeen ñëw?
Loolu ci moom lay des, parce que pour man, comme li nga wax rek, li docteur bi wax, docteur bi yeewi na ñëpp, am na droit dem def recours am. Donc loolu kenn du ko bañal. Sama xalaat bu gàtt, la ca war a xew ak la cay am nag mu ngi ci loxoy suñu borom. Jàpp naa ko, waaye man li wér te wóor mooy lépp loo xam ne waxoon naa la ko ci sa live tey def naa ko. Man loolu moo ma ñoroon. Bi coow li bëree def nañ li ñu war a def. Ñuy nuyu aussi mami mii, gis nañ taxawaayam depuis boobu ba léegi ci bëgg léppam rafet, mooy itam nekk ci suuf mami kiyaa xawma.
Oui, présumé, maa lay ziar.
Nit ku baax noonu ngay mel. Suñ tegee tuuma ci koo xam ne daf la jege, da nga war a jël say responsabilité, wax ak sa aqulaay taalaay. Te def naa ni tey def nga ko, sénégalais yépp teg ci seen bët. Man lii rek laa doon xaar. Dès le début musuma ci dugg wax ci wax ju bon wala wax ju négatif. Li ma si doon xaar muy sama responsabilité mooy ñu dem ba Yàlla def li muy def, te suñu borom def na li muy def. Kon nañu ko nangu, nangu dogal bi, ndax kenn du jur sa doom di ko bañ. Kii di taxaw tey ne moom moo jur, nañ ko appuyer ñun ñëpp. Kaliphone nañ ko jàppale, muy zo nañ ko jàppale mu nekk moom mu def. Su bu zo bi bu jàllul, après ñu jéem a xool recours yeeg yooyu. Mais bala ngay def recours, am na ku taxaw di insister, di insister, di insister. Bu doon zo moomu, li tax man ma bëgg ngeen jàppale ko mooy tey zo bu doon keneen la, mënoon na daw ay responsabilité am comme ni ko ñëpp defee. Mais ba léegi zo mu ngi jël ay responsabilité am. Lan moo tax gars yi ñu wuñu appuyer zo? Nañ ko appuyer, ñu jàppale ko.
Ah, fu mu ne nii de ndayu mbill bi si boppam di sama jarbaat, moom si boppam moo ne zo fu ma la paix.
Déedéet, bel mu ngi may dégg, maa ngi koy dégg. Bi ñu paree wax nañ téléphone ba ma wax ko li ma ko ci wax. Su doon defoon na li ma ko wax sax, zo du ngeen ko ketal, parce que man jël naa samay responsabilité, wax ko mu dégg, ma wax ko mu dégg, ñu waxante en tant que gor ak gor. Te loolu du ma ko wax ci internet bi. Et que loolu bu fekkoon ne continuer nañ ko, du demee nii. Daf koy accepter, ñu dem def ko ci sutura te doo ko yëg yow Kaliphone.
Léegi est-ce que mën nga ñu dimbali si Anta Babacar Ngom, comme moom loxoom jot na ginnaaw, dañoo nekk si weeru koor, buñ naree fii ket day jël tuuti temps. Est-ce que mën nga ñu dimbali si Anta ne waa plateforme Kali nee nañ dañu bëgg nga fayal leen zo, moom pare na pour dem. Kii tamit nu mu tuddati, Bella ñëw pour ñu def test bi, ñu xam fu kii nga dimbaliñ si Anta, ñaanal ñu loolu bu dee mën na ko def.
Waaw, d'accord, waaw, comme loolu yóbbante la, ndaw laa rek, da nga ma yóbbante.
Waaw.
Dinaa ko def.
Waaw, c'est mieux, non?
Waaw, même bu dul Anta Babacar.
Waaw.
Mën nañ ko def.
Waaw.
Mais incha Allah rabi.
Neen gaa yi fay test bi rek. Zo nee na
sa yóbbante, mais moom bel na jël ay responsabilités am, defaat beneen taxaw comme taxawaayu nit ku baax, comme taxawaayu góor. Zo ñëw.
Zo nee na daal bu ñu demee hôpital defi test bi dinañu rus. Zo nag duñu rus bu test bi ne yow la.
Merci beaucoup. Yow yaa doon demandé pour ñu def test, say mbokk yëpp di demandé pour ñu def test. Yàlla def na ni def nañ ko. La cay xew xew na ca. Amul problème. Beneen bi, ñu ngi wax naan ay affaire bi dañ ko war a envoyé par mail, yónnee ko par enveloppe. Mais kii muy dëkk ba Saint-Louis, kii bu ñu la waxee coono yi mu daj koroog bi muy ñëw ak weeru koor bii, lu metti la.
Médecin bi bu amee compréhensif, jël ko, envoyé ko par WhatsApp, na ko lire. Amaale da beneen test bu ma la yónnee yow mii ak yow Kaliphone, liiral test boobu, wala nga jox ko, envoyé ko mami mi muy lire ko. Donc loolu laa amoon comme li may wax. Maa ngi leen di jégalu bu baax, di mastawu ñëpp, di wax gars yi nag nañu rafetal kàddu yi bu baax a baax a baax a baax. Mais nag ñii moom, wax dëgg fa Yàlla, wàccoo nañ ak moom, parce que li ñu war a def, def nañ ko. Leneen li nga xam ne demandé na ko nag, dañ ko ñaan rek, luñ ci Yàlla may rek ñu jël, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
D'accord, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Zeynab Bamba, loo bëggoon dolli?
C'est-à-dire damay wàcc, dama ci bëgg a doole. Xam nga comme fii sa kër la te ñun ñëpp famille lañ, day baax des fois ñuy laayante biir. Xam nga, le test a été signé par la femme médecin bi ba ñu tudd turam fii. Sànq dama dégg ñuy wax di affirmer naan à 80 %, xaw ma à 90 %, wóor na ma ni dañ ko falsifié. Nañu xam ni nag nañ def attention ci kàddu ñuy yëkkati, parce que moom bu fekkee ay mbokkam dagg nañ yónnee ko, su demee traîner en justice, ñoom dinañ leen wax fan lañ jëlee à 80 %, parce que ñun ñëpp dañuy analyser. Comme xam nga, ñun ñëpp dañuy nekk ci plateau yi di analyser. On peut analyser, jàpp ni ah, man de li ma jàpp, waaye soo taxawee fii ne à 100 % sûr, te que médecin bi jàng jàng liggéeyam ba yegg si ba fii, qualifié, Yàlla def mu nekk ci yenn fonction yi, mu def test, signé ko moom à son nom, dugal ko. Soo fi nekkee di yëkkati yenn kàddu, damay laaye biir la rek, damay bañ suñu mbokk jigéen ñi des fois xër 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 ba keroog après problème bi indiwaat yeneen problème. Loolu laa ciy daw. Te comme ñun ñëpp fii famille lañ, communauté lañ, moo tax may laay bi nañ def attention ci mots yi ñuy yëkkati di ko teg, parce que quand tu affirmes une chose, la personne su la yóbbee ci yoon, mën nga am problème. Beneen bi moom mooy Bella am na droit, wax naa ko sànq et ça a noté, am na droit def contre expertise. Loolu la femme muy médecin bi tënk na ko ci test bi. Su fekkee moyen may na ko ko, ñoom Habib nañu nekkaat à disposition de la fille, moom mu dem fi nga xam ne fa la xelam dal. Mais dama koy ñaan buy defaat contre expertise, na ko jébbal ci loxo yoon, si lay gën a amee beaucoup beaucoup plus de crédibilité, parce que tey su demee ci yoon, police wala gendarme, mu wax ni moom dafa am ku mu tuumal, kooku def na test ADN, test ADN dalul ci xelam. Bu boobaa police moom moo koy dem defi test ADN, ànd ak ñoom ñu def test ADN bi. Buñ ko defee ba pare, sous scellé lañ koy jox police, c'est à la police mu dindi ko, def ay contre expertise am. Kon loolu laa koy laaye biir moom it, su fekkee ni dafa bëgg a defaat recours. Beneen bi moom mooy Jo aussi, wax naa ko sànq, pour le bien-être de l'enfant, moom am na droit, am la xale bi xam kan mooy baayam. Loolu dañ ko ko war a nangul. Su fekkee Jo jàpp na ni papaam la, na dem defi test. Ñun ñëpp buñ ko ci mënee jàppale, ñu jàppale ko ci. Buñ ko ci mënee accompagner, ñu accompagner ko. Bu defee test ba pare, bu fekkee moo jur doomam, mu jël responsabilité am. Voilà, loolu rek laa ci bëggoon dolli. Maa ngi
Merci. Insta 24, xaw ma ñëwal.
Kay, maa ngi leen nuyu, di nuyu waa live bi yëpp. Aussi di nuyu Bella ak ñiy déglu live bi yëpp. Li ma doon leeral mooy doon wax comme préciser ñuy dugg ci accusé yenn médecins yi ci information yi ñuy wax ne dañ koy falsifié yooyu noonu. Loolu du médecins yëpp, parce que ñi jàng ba am seeni liggéey sax professionnel, nekk ci yenn hôpitaux yi nga xam ne nekk ci seen liggéey di ko def ni mu waree pas, parce que loolu dafa bëri ci dëkk bi léegi malheureusement. Lépp loo ci dégg rek da ngay obligé wu du dëgg aussi, ay falsifié, parce que xaalis, xaalis, xaalis. Non, c'est pas bon. Li ma ci wax mooy nañ respecté suñu médecins yi aussi, respecté tamit aussi li nga xam ne mooy, parce que nit ki boo jaaxlee ba feebar ba jëbbali seen bopp aussi, lépp lu la wax ci sa jëmb da nga koy gëm. Bu nee la da nga jabet, génneel say res, da nga ko gëm. Bu nee la ainsi de suite, ainsi de suite, mais pas luñ génne ci ñoom ñu ne aussi du dëgg aussi. Li ma ci wax tamit mooy femme bi tamit sànq, parce que lim fi indi keroog ak wax yi dafa différent. Waaye li muy wax aussi ak li nga fi tegoon keroog dafa différent aussi. Même sànq maa ngi ko dégg ci biir waxam mu ne Zo bu yoree lum mën a defee test, na dem defi test. Xam nga loolu tamit du waxee ku koo xam ne sax da nga indi fii sa problème, bëgg ñu négocier ko wala ñu ko régler aussi. Boo déglu ci biir problème, ay problème, nga déglu waxam, da nga xam ne kii li muy wax c'est pas logique pour man. Li muy wax lépp lépp antuwut aussi, lépp lépp méngoowut ko en fait. Moo tax justement nañ xoolaat mbir yi bu baax a baax, te lépp lu ñu ci def tamit ñu def ko avec professionnel, parce que wax yi différent na trop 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 vraiment. Merci beaucoup Kali, merci.
Jaajëf, merci. Guidelam, bisimilah.
Asalaamaaleykum mon frère Kali, nuyu naa la, ziar. Man nag ci sama sœur bi laa bëggoon wax, Bella. Man bu ma sañoon, comme li la Kali wax, danga koy def, mooy dangay comme Zo moom mu ngi taxaw neen la moom Pare na pour def test pour xam kan moo jur sa doom, nga def ko, parce que doom nawle la. Parce que ñun ñëpp ni ñu amee papa, tey bëgg nga sa doom nga wutal ko woy bu rafet, mu màgg xam kuy papam. Mais tey ñi lay conseil naa la jëlal sa doom nga jox ko sa sant, pour man loolu du lii, parce que bu nekkoon papam xamoo ko, kenn taxawul, boobu mun nga jël sa sant nga jox ko ko. Waaye comme am nga ko taxaw ne la carrément lii la def nga Habib, Habib Diallo, Zo moom taxaw na, jëlal Zo nga def test. Bu Zo nekkee papam mu lii ko, comme yow ne nga bëggoo Zo, lii woo ko na la bàyyi, Zo bàyyi la, mais moom na jël doomam toppatoo ko, c'est l'essentiel pour man. Mais moo gën ngeen basé wu dong ci Habib te Zo taxaw moom it war a mën a def test. Léegi comme Habib def na jàllul, bu ma sañoon nga jël Zo ñu ngeen def test bi, bu jàllee mu reconnaître doomam, parce que doom nawle la te ëllëg dafay màgg te lu jara suuraale la. Ñun ñëpp nag ay jigéen lañ, des fois dañuy naan jigéen bu taxawee ne kii mooy bàyyi doomam, kooku mooy bàyyi doomam, mais des fois jigéen dina accuser nit fekk kooku du bàyyi doomam. Nañ ci bàyyi xel bu baax, parce que loolu gis nañ ko fi Sénégal, fii lañ nekk, gis nañ ko. Mais bu ma sañoon nag, comme bee def nga demul, jëlal Zo nga def test bi, bu jàllee nga xam ne mooy bàyyi, mu reconnaître ko. Comme yow bëggoo ko, Yàlla may la keneen ku gën nga nekk ak moom. Zo moom reconnaître doomam, moom it bu amee moom it beneen jigéen bu ko bëgg mu nekk ak kooku, jàmm ne ñooy, parce que kii tamit sa doom la te ëllëg danga ko war a wutal woy bu rafet, parce que instant yii nii réseaux sociaux yii nii mooy loolu, te ëllëg dafay màgg. Ma sañoon na nga bàyyi ci xel bu baax. Merci beaucoup Kali, mon frère.
Merci.
Kontaan.
Jërëjëf, merci. Khadija, ñëwal.
Salaamaaleykum tonton Kali.
Bisimilah.
Yaa ngi si jàmm?
Sant borom bi.
Ñun dañoo am benn cas buñ la bëgg a partager, muy Kira, benn arnaqueur bu mag te jigéen la. Moo ngi depuis boobu ba tey ñoo ngi sa live bi di ko tagee pour nga wax ci moom.
Boobu dinaa si ñëw léegi. Gis naa leen sànq ba léegi ngeen naan lekk na seen xaalis.
Ñoo ngi si live bi toog di la xaar, tonton Kali, depuis sa live bi commencé ba tey ñoo ngi toog.
Waaw, léegi dinaa tàggoo ba su Bella bi léegi dans 5 minutes bu la après.
Ñoo ngi toog di la xaar, d'accord.
Waaw, gis naa leen, mais gis naa moom def na benn vidéo mu ne moom arnaque leen.
Waxul dëgg, tonton Kali, dañoo bañ ba dañoo ubbi groupe, am ay preuve, képp ku mu arnaqué.
Non, man moom Man moom gis naa commentaire yi, ñëpp ne daf leen bloqué def, mais kooku tamit am na fit de.
Tonton Kali, xoolal, après ñu dugal la suñu groupe nga xool plus de combien de personnes dañoo capturer ku nekk ay 10 000.
Waaw, mais lan moo tax mënu leen am Fulla yéen ñëpp ngeen jël taxi daal di dajale place am, parce que toog na place am di live.
Xoolal, dafa ne place am Yoff Tàngoor la nekk.
Yoof xaw ma.
Ku fa dem Yoff Tengoor, ku fa dem da nga koy woo mu boo accès ba foofu nga woo ko mu bloqué la, danaan déplacé wu nga ñëw, sama livreur bi dafa dem. Léegi boo déplacé wu ba agsi foofu da lay bloqué, doo ko jotaat.
Non, parce que moom gis naa def na live démb, nee na commande yi ñoo bëri woon nag, xaw ma. Je sais pas, parce que ñu bëri wax nañ ma problème bi depuis keroog.
Waxul dëgg.
Mais gis naa vidéo bi, ñu bëri dugg foofu commentaire ne daf ma bloqué, daf ma bloqué, daf ma bloqué. Te du benn nit, du ñaari nit.
Day victimiser wu Moom la, magam ak jëkkëram.
Waaw. Léegi léegi xaar leen tuuti après.
Ñoom ñu fa def livreur sax seen bopp, ñoom ñëpp ay arnaque lañ.
Waaw. Ma tàggoo kaaw Bella bi après, yow bu la neexee nga toog.
D'accord, maa ngi nii toog di la
Après ma jël leen, ma jël leen yéen waa association.
D'accord.
Waaw. Mami Kia, lan nga bëggoon ñëw balaa ñuy dimbali booy yi?
Waaw, balaa moom Kali, comme li ma waxoon rek, donc du coup ñun aussi on tient à te remercier. Xam ne tey bu kaa bi leeree yow yaa tax, parce que Bella jigéen na rek te dafa ñëw indi kaawam wax la ko, nga ñëw indi ko fii ci réseaux sociaux yi. Tey mu permettre loo xamante ne tey dafa nekkoon en suspens, peut-être que doonu woon mës a leer ci boppu Bella, doonu woon mës a leer ci boppu Habib, doonu woon mës a leer tamit ci xale bii nii. Te éternellement doon na peut-être di wër papaam wala Bella di wër kan mooy waajuru xale bi, duñ ko mës a trouver. Peut-être que tey Habib doonu woon mës a assumer paternité, parce que da doon am tey toujours doute buy nekk ci boppam, parce que li tubaab naan l'émotion est nègre. Ñu nan bàyyi lu ñëw rek ñu demee ci ak ay émotion, nañuy raisonner normalement, xam lu normal at xaw a àtt dëgg Yàlla li ñuy wax nag, allahu axlam, Yàlla rek moo xam. Mais peut-être que tey xale bi papaam dafa noon, yaayam dafa noon di wër kan mooy papaam, xale bi di wër kan mooy papaam. Peut-être que Habib du ko mas a accepter parce que ni affaire bi demee la, dem na ci réseaux sociaux yi, leneen ak leneen, ba tey affaire bi mujjee fii. Merci à toi ba lépp leer ci suñu xel. Peut-être nag ñoom ñi ciy dute, peut-être xanaa bu leneen, xam naa ni résultat yi moom dina mujj ci réseaux sociaux yi, nu jël ko wane ko comme liñ leen leeral sànq rek. Ay gènes lan testé, nu testé 25 gènes. Am na ci 25 gènes yi nu def que ni ci 25 gènes yi dañuy wax li ci nekk de, 20 yi exclusion la, c'est-à-dire que Habib Ak Anta partagé wuñu ci benn gène, du benn gène, alors que soo xoolee ci test yi, Bella ak Anta dañoo partagé ay gènes entre ñoom. Tey yow, tey sa doom boo jur, bu ñu defee test yi, da ngeen di partagé ay gènes. Te ci test yooyu bi ñu ko defee ci 20 yi, 25 la, parce que bind nañ ko sax, sur les 25 gènes yi ñu allèles yi ñu testé, bokkul. Habib partagé wul ay. C'est comme tey bu ñu leen joxe ay devoir, ay dissertation, ni leen disserté leen thèse, antithèse. Xam nga, ci 25 yi mooy li nga ma photo woon ma ko, ci 25 yi Habib partagé wul benn allèle ak xale bi.
D'accord.
Te boo xoolee, Bella dafa partagé gènes yépp ak doom bi. Kon cinq moo ci, cinq rek lañ ci bind inclusion, mais ci test bi cinq yooyu nee nan mënul permettre nu wax que ni Habib moom moo jur xale bi. Donc taux de paternité, parce que taux de paternité bi doon day wàcc à 0 %, mu exclure toute chance que ni Habib moom moo jur doom ji. Léegi nag li ñuy kii Bella, yoon moom ñëpp la fi nekkal, mën na dem defaat recours, dem comme li ma ko wax devant ay, amul ay police gendarmerie, police gendarmerie du liggéey loolu, armée du liggéey loolu, ku nekk da armée ay des missions régaliennes, leneen ak leneen. C'est un juge des affaires familiales devant un tribunal, mu dem def li ko yoon may, mu saisir recours am, wala comme li nga wax sànq rek, bu fekkee jo mënul, nu defaat ay test rek, waaye bu ñu ko defaatee ay test tamit, test yi mel neneen.
Jërëjëf.
Day xaw a compliqué. Kon merci Kali.
Mami. Jaajëf. Léna gars ñëwal vite fait, après ñu change sujet. Mami, après ngay gàtt.
Waaw, ok.
Kali, noo def?
Bien.
Nuyu naa la. Ñaari baat kese laay wax à propos Belle. Bu fekkee dafa bëgg a dugal recours, mën na dugal recours. Su fekkee aussi dafa ne moom ak Zo, mais moom Zo accepté na, moom teg na fi ay vocal. Comme yow, imagine toi Kali, depuis histoire bi mu amee ak ba léegi, ñaata version la fi Belle joxe? Ñaata version la fi joxe? Version yi jëmpam ñoo bari. Comme moom nag takkal na Habib, dem nañ def ji nañ, indi nañ résultat yi. Résultat yi que wane ni amul fenn foo xam 0 % que Habib amul fenn foo xam ne laale na fi wala taqe na fi. Léegi nag du coup, comme moom ba léegi dafa bëgg a taqal Habib, te moom Habib la choisir, na dugal recours, na dugal recours. Te cagnotte boobu noonu ngay wax pour que dañuy def pour Jo lii ko pare nañ ci côté yëpp, même bu dee dañuy def cagnotte, ñu def cagnotte, bu dee dañuy yëkkati jox ko Jo mu dem def ko. Parce que Habib en personne, su fekkoon moom moo jur xale bi, daf koy accepter. Imagine toi koo xam da nga ko woo ne ko yaa jur xale bi, moom automatiquement mu xalaat, mu accepter, jël ay responsabilités am, nangu te dara xewut. Kon kooku su demee ba am ba defi ji test, xam ne juru ko rek, bu ci reculer rek, c'est parce que louche na. Xale bi jëm boppam na régler boppam te takk sëram, xam ne jigéen la, te bu mu wutal doomam nag wayu ëllëg. Habib deful, taqewul, su taqewoon da koy nangu. Te yéen ñi naan dañoo falsifié lii bee dañ koo def nii, famille boobu am nañ beneen jot bu moyen nekk fi di falsifié. Te gis nga, naa leen xamal, bu fekkoon waxuma mu jur doom ji de, mais bu ci amoon nopp rek, Habib bu ci amoon nopp rek, famille bi dañ koy téye, rawatina ñu ne Habib moo ko jur. Wasalaam, wàccee ma.
D'accord, donc loolu leer na. Donc en résumé, yéen ñi tardé, fii mooy sama compte bu bees, fii laay live. Képp ku abonné gul te ngay bëgg suivre samay live, bësal ci kaw rek nga abonné. Bu ko defee chaque live incha Allah dootoo ko tardé. Fii la Kaliphone di live. Sama beneen compte bi mu ngi dox, mais man maa ko bëgg jëlal pause ba ci kanam. Fii laay live tous les soirs, muy Dalifort TV. Xaar ma def sama beneen compte bi, Kaliphone bi sax demande ngeen gis. Excusez-moi. Ok, ma def demande comme ça ngeen gis ko fii, mu ngi noonu. Ok, sama beneen compte beegi nii dali Kaliphone bi, dama koy tegee wet ba compte bi nii am doole. Bu ko defee incha Allah chaque jour daal. Waaw, mu ngi noonu. Bella, lan nga bëggoon wax sa dernier mot balaa ñuy ñëw si leneen? Bella, Bella, dégguñu la de, bu dee on t'entend pas, da nga ma appel wala? Bella, Bella, dégguñu la de, bu dee da nga def écouteur wala leneen. Donc ñu xaar Bella dernier moom, comme ça ñëw xale yi jigéen ñi nga xam ne nee nañu Kia xaw ma lan da leen triandé, mais Kia boobu tamit ko am fit la moom, am na fit lool waay. Ok, Bella xam naa dafa am appel. Donc liñ doon waxtaanee mooy résultat yi ñu doon xaar boobu ba léegi.
Pour xool est-ce que Habib moo jur doomu Bella bi. Test yi génn na. Li ñu gis si lu test bi wax mooy Habib jurul xale bi. Loolu la test bi wax. Test ADN bi def ji woon nañ ko depuis keroog le 27, mais test bi nee na Habib takku si, laalewu si, seen tuuñ ko si sax. Waaw, bu doon dañoo ne nopp bi ndoroo nañu wala bakkan bi ndoroo nañu wala loxo bi ndoroo nañu sax, test bi wax loolu à la rigueur, mais test bi dafa ni Habib laalu si, jegewu si. Waaw, Habib nekkul papa xale bi. Waaw, donc Bella nag moom nee na àndu si, nee na xelam dalul ci test bi. Am na droit def recours, moom nee na day def recours. Waaw, am na droit nag, am na si droit. Nit kii buñ la àttee si benn àttee, ah, mu ngi noonu. Donc ñu sant, ñu gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu doon suivre si cas boobu. Bella dinañ xool nu mu defee recours am bu dee bëgg na ko, mais daal cas bi leer na. Fii lañ ko commencé woon. Bella moo ñëwoon contacté ñu ne Habib moo am ak moom doom, bañ ko reconnaître. Def nañ ci def ba famille Habib dugg nañ ci ne dañuy def ci test ADN. Mujj nañu topp cas bi ba def nañ test ADN. Test ADN bi, lu docteur wax, dañuy sukkandiku si lu docteur wax. Docteur mu ni Habib jurul xale bi. Léegi nag Zo moom nee na moo jur xale bi. Ba léegi mu ngi bind WhatsApp nii. Zo nee na moom dafa samp, nee na xale bi moo ko jur. Moo jur wala jurul, Yàlla xam ba Zo nara leeral. Khadija, ubbil sa micro. Yow nga ne seen waa ji nan la leen triandé?
Waa xoolal tonton Kali, ñoom ñëpp nañu marqué. Képp ki nga xam ne bokk nga ci cas bi, defal kiira ñu jël la. Ñu dégg ñu benn par, ñu déglu ñu benn par benn.
Dégguma.
Ma ne képp ku bokk ci lii bi rek na mentionné Kira. Ñu xam ne
Ñan ñoo bokk si kaawu Kira bi? Yéen ñi ne Kira da leen triandé, kan ak kan la? Ku fi yëg te bokkoo si nag, dama lay wàccee nag.
Waaw kay.
Plaignant yi laa soxla. Waaw, plaignant yi laa soxla de. Xaaral ma xool kii.
Si la bokk, waa.
Fatima, si nga bokk?
Waaw, si la bokk.
Tëjal sa micro, ñu ngi ñëw. Cey problème yi. Kira daal xam naa ne am na fit moom it. Gis naa ko mu def vidéo de. Mabel, si nga bokk?
Non, non, man ku ma jël.
Ah, yaa fi def demande di. Cey Yàlla, kaa rek ngeen di topp seen kanami gàtt yi. Non, non, ku ma jël du yaa def demande. Kira daal ay produit lay jaay. Produit daal valeur 500 000 lay jël def ko si mbuus ne 20 000 la koy jaayee. Ñoom ñëpp ñu dem.
10 000 francs kan.
Def commande. Xam nga ni tappale bi foofu la doore. Loo xam ne valeur 1 million la lay def si mbuus ne gars yi 10 000, 8 000. Gars yi naan i waa Chine ñëw nañu, fii la yombee. Eva gisee si nga bokk?
Déedéet.
Ah, looy yëgee yow?
Mi tinaani.
Kon an mate bone fettinta nen ka.
He woppu yimɓe deeƴe.
Ah, waaw, mate ñebbe ñamda ha colda ɗo. Allez, descend. Salamu aleykum. Ku fu bokk laa soxla. Ku bokkul looy yëgee nag? Yéen it jàpp leen ci nag.
Ku bokk rek mentionner Kira kese lañu soxla, ñu jël la.
Ah. Bone fettin jettoto gise joni joni o. Yaayu Nabi. Na nga def? Yaayu Nabi.
Waa.
Luy sa tànk si kër gi? Ah?
Demande bi c'était par rapport ak beneen thème bi, comme jeex na nag.
Waaw, jërëjëf.
Ok, merci.
Merci. Donc thème boobu jeex na, thème mu Bella bi jeex na. Thème mu Bella bi jeex na. On parle thème mu Kira ñi mu arnaqué. Donc on commence. Deux personnes yi mën na gum doy.
Miss Coco bi jël ko, Miss Coco si la bokk. Kuy bind Miss Coco dafa mel ni si la bokk, waaw.
Te yéen maa ni am ngeen problème, ay tapet ngeen de, mun lañ ko fekk boutique am.
Xamuñu bitigam.
Jaara Rasul, si nga bokk?
Non, Kali, ça va?
Non kay amu si, wàccal.
Non, bokkuma si. Xaaral, dama defoon, dama bëggoon mu jox ma numéro am parce que dama defoon, dafa defoon live ne day jaay prix 15 000, prix gu mèche.
Waaw.
Boo ko commandé, am na ko def commande 50 000 la ko yónnee. Bés boo ko yónnee doo jot ci perruque te di nga perte sa xaalis. Dañ ko yónnee ci saa si mu viré ko ci beneen téléphone am.
Ma def commande 5 jours ba léegi.
Ah, nee na def na commande 5 jours. Bon, defaat.
Demande du ko jot, du yéegalaat ko, du ci jot, yéegalaat ko, du ci jot.
Waaw, moom laa bëggoon jëlaat. Nee na def na cinq commande cinq
Ak Binta Faye, Binta Faye mii jël ko, dafa mel ni si la bokk.
Xaaral, waa léegi quelques personnes yi rek, ça va. Ana ki ma yëgaloon léegi-léegi te wàcce la, da nga yéex yow it ma xàlla. Góor ñi di def demande, yéen moom bokku leen ci nag, toog leen wet. Ok, léegi Khadija, nga ne xale bu jigéen bi nu mu tudd?
Kiira la tudd.
Kira. Kira daa mel ni gis naa ko sànq. Xaaral, xaaral ma xool, xaaral ma xool vidéo. Gis naa ko sànq si internet bi, daa mel ni vidéo am la gars yi partagé, muy naan man duma trian.
Bu mag la.
Trian.
Day victimiser wu noonu dara.
may ko waaw Lu ñëpp wax, lu ñëpp wax mooy dëgg.
Dañ koo ubbil groupe, groupe bi ba tey nag ñu bari duggaguñ ci, mais ñoo ngi ci dugal ñi éléments yi si nekk bari na, ñii ay 8000, ñii ay 10 000. Ba pare di lay jaay reewaat ne di la saaga, moom ak magam bu góor xaw ma daal dañ lay saaga ndey nii sa alal.
Loolu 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 Daa ñaaw nag. Moom daa désinstallé kii mi. Moo nekk nii.
Daa dindi ko Daa désactivé commentaire ami, kenn du commentaire.
Moo nekk nii.
Waaw, moom moo nekk nii, sàcc bi, moom ak jëkkëram. Jëkkëram mooy livreur bi ñuy teg dil, ay sàcc lañ.
Kii jëkkëram la.
Ñoom ñoo, waaw, moo nekk nii, mooy livreur bi nga xam ne doo mës a jot sa livraison.
Ah, lii de ñaaw na nag. Moom mu ngi fii di kottante fii.
Moo ngi nii jël suñu xaalis ba pare di kottante, sàcc bu mag a mag la.
Ah, gis naa mu def vidéo daa di ne maa bel ngeen ne man sàcc laa, amande yi, commande yi. Xaar ma xool vidéo bi. Ah, sàcc bu dëgër fit la de moom.
Connected.
Mënoo sàccandoo ñëpp nag.
Lépp 5000 francs ma jaay.
Lépp 5000 moo nekk nii.
Présenté leen.
Moom la, moom la.
Ci biir gaamu 5000 da ngeen am base ak fixateur.
Moo nekk nii, doo si mës a jot.
Si maquillage bu li amul rek, yéen a ngi ci erreur.
Ah.
Base bi ngeen njëkk def avant ngeen def fond de teint. Fixateur moo nekk nii.
Sàcc la, Arnaque la, ku bon a bon mooy kii ba pare di jooy, di victimiser wu naan jigéen laa, te ñun ñi doon jigéen mu jël suñu xaalis tëdd.
Xaara, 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 tëj sa micro.
Da ngeen amaale seen paquet pinceau.
Ah.
Yàlla seetlu na.
Dëgg dëgg salade bi.
Salaam salaam mes amours, ci loo leen nekk? Yéen a ngi si jàmm bu baax. Naka koor gi? Di leen baalu ak di leen ñaan ngeen baal ma, Yàlla boole ñu baal ñu teewee ko ay déwén yu baree baree bare. Waa tey dama ñëwoon nag pour leeral benn mbir, parce que gis naa ne temps yi coow bi bari na torop torop sama côté. Yéen a ngi naan dama leen di arnaquer, damay lekk seen xaalis, ñii di may taf, ñii di bind ci commentaire yu jàmbur yi que ni dama leen yoreel seen bagage, dama leen arnaquer. Ku validé ba pare ma bloqué la. Lu ne façon bu ne yéen a ngi koy commentaire. Mes amours, man maa ngi Yoff Océan, tali bi jëm ci hôtel bi, premier koñ, deuxième koñ, troisième koñ à droite. Ku fi koleem am benn fan laa wax de, moom la neex. Ku fi koleem am benn jour rek, moom la neex. Ñun li ñuy jaay dafa yomb car macha Allah, ku ko gis te yor xaalis da ngay jënd, doo sax xaar. Kon nit du mën a jënd ba pare ñu bari jëndandoo, ñu livré ndoo leen yéen ñëpp ci benn heure. Man quatre livreur la ma ñëpp xamee, te teewul événement bu ñëwee nii dama yokk livreur. Mais lu ne rek yéen a ngi koy wax. Benn erreur nag man damay accepter, nangu naa ni man maa ko def. Bagage bu jeexee dama leen war a wax carrément bagage dafa jeex, da temps lay ñëwaat. Erreur boobu nangu naa man maa ko def.
Ah.
Parce que ku yéex a jot koliwam rek sa xel day ñaaw, ndax sa xaalis dugal nga ko ba pare. Man su ma taalee sama live di live, ñi jënd dama leen di jaay, mais duma bloqué kenn. Man kan laay bloqué? Ku dugg ci sama live saaga ma ndey wala manqué ma de respect, man kooku laay bloqué. Mais doo ma envoyé sa xaalis, ma xam ni man maa ngi ak sa xaalis ba pare di lay bloqué. Loolu yenuwul sax maanaam. Te bu ma doon sàcc wala ma leen di arnaqué wala may lekk seen xaalis, dinaa ko def beneen façon, mais duma toog di leen wan sama kanam, di leen wax sama adresse, di leen tettal sama boutique fan laa nekk. Bu ma doon sàcc loolu duma ko def. Façon wax bu ne nag yéen a ngi koy wax, façon commentaire bu ne yéen a ngi koy commentaire. Te commentaire bi lu ma ci gën a metti, bu doon ñi nga xamante ni man maa leen yoreel seen xaalis wala ma yoreel leen seen bagage, ñooñu ñooy commentaire, kon tey jii du ma toog fii di wax ak yéen. Mais ñan ñooy commentaire? Ñi naan def porte leen ko plainte, dalaa yoreel yóbbu ko police, dala yoreel nañ ko def porte plainte collectif lañ koy waxee xaw ma.
Wax ci yëpp dafa bëri. Yaa leen amel, Waaw wala amuloo leen. Sa bitik, joxe la adresse bi, taxaw ci buntu bitik bi live, wone ne yaa ngi fii. Képp ku la yónnee xaalis, mu won ne Wave bii ngi ci moom, na ñëw signalé wu. Bu ñëwee bu foofu nga ne ko sa Wave lii la, temps la, lii nga commandé woon mu ngi fi, nekku fa, nga delluwaat ko xaalisam. Yow Khadija, nan la seen problème demee?
Ma commencé ko man nekkul je nu mu tudd 2025, 2024 la man.
2024.
2024, le 21 mai 2024, léegi mu def at.
Nga commandé.
Ma commandé.
Waaw.
Man fàtte woon naa sa commande bi, mais ñu bëri dañoo daw si waat ñëw di ko signaler, di ko signaler. Depuis 2023 la commencé arnaque bi. Moom bu doonoon ko am bopp dëgg, tukki na bu yàgg, parce que lu mu dund, lu mu jël ci xaalisu jàmbur, kenn mënu koo compter.
Ok, yow lan nga doon jënd si moom?
Dafa defoon pack, ne ma ne pack bi 10 000 la. Mu ne pack bi 10 000 francs la. Ma ne ko d'accord, ma jël 10 000 yónnee ko. Ma xëy woo ko, mu ne ma xaaral, dinaa la ko yónnee, maa ngi ci yoon ma, livreur bi day ñëw parce que fii li dafa bëri bagage. Ma ne ko amul benn problème. Ma toogaat toog 2 jours muy live, laajuma ko ko. Ma toog troisième jour bi, ma ne ko yow ba tey gisaguma sama colis rek, mu bloqué ma directement TikTok. Ma koy woowaat mu dugal. Billaahi wallahi.
Gisaguma sama colis rek.
Gisaguma sama colis, wóor na alxuraanu karim ak koor gi lu ma ci woor, Yàlla bu ma ko nangu ci dara ji.
Waaw, mu bloqué la si compte bi.
Ci comptam directement.
Waaw, léegi woo ko WhatsApp.
Ma woo ko, mu dugal ma liste noire.
Ah, te yónnee woon nga ko xaalis.
Ma yónnee xaalis. Xoola capture yëpp a ngi fi suñu groupe bi. Képp ku dañ bu ñu neewee booy dugal, da ngay dugal sa capture, wane preuve que yow ci victime mi nga bokk. Te ñëpp, képp ku nekk ci groupe bi wane nga.
Képp ku ñëw daal day andi preuve.
Ku ñëw, ku mënti dugg ci groupe bi, boo duggee aniwoo preuve, dañ lay génne. Amuñu ci xaaral ma ñëw.
D'accord, léegi tegal foofu sa baaraam. Fatima, yow mi si kaw, ubbi sa micro. Tey dëkk bay dëgër. Fatima.
Naam.
Maa ngi live si compte bi général. Kia Makeup la tudd, Kia Makeup. Bu ngeen bindee Kia Makeup.
Kira la, Kira.
Kira, Kira, K Y R A, Kira Makeup dafa désactiver ay commentaire am. Ok.
Moom la.
Fatima, yow lan mooy sa problème?
Man tamit dama ko fekk muy live, ma dugg fa, mu fekk muy publicité benn pack kii greffage. Mu ne 7000 la koy jaayee. Après ma woo ko, ma ne ko pack bi laa bëgg. Mu ne ma waa da ngay valider si numéro bi. Ma ne ko dama siy bëggaale kii nii fixateur, mooy lu ñuy fixé kii perruque.
Waaw waaw.
Ma ne ko ñaata la? Mu ne ma 3000. Ma teg ko si 7000 yi, mu nekk 10 000, ma yónnee ko ko.
Muy dix mille Nga wéef ko.
Waaw. Depuis loolu su ma ko woowee daf may naan livreur yi quitté nañ, dañoo bëri, mais tey di nga jot ci sa bagage yi. May insister di ko woo rek, mu bloqué ma. Mu ne ma soxna si, est-ce que xam nga ni dangaa ëppal? Ma ne ko ah, nga amal ma ba pare ma lay woo nga may wax lii. Mu ne ma waa. Après mu bloqué ma.
Kali Miss Lena bi ci la bokk, ku ñu bind Miss Lena kooku 17 000 la ko yore.
Miss Lena D'accord, léegi mu bloqué la si appel bi wala?
Waaw.
Ci appel bi la ma bloqué. Ma jël beneen compte, ma woo kii ko, ma dem ci commentaire am yi, ma bind fa, ma ne ko Kira, boo ma joxul samay bagage dinaa la porter plainte. Mu bloqué waat ma ci sama compte kii cousine bi tamit. Ñaari compte, ci ñaari compte la ma bloqué.
Loolu kañ la woon?
Numéro appel normal sax dafa ma ci bloqué. Man le 13 février laa ko yónnee xaalis bi. Le 13 février, waaw.
Février. D'accord, ok. Miss, ubbi sa micro. Xanaa lu ñu naan lu ñëpp waxay dëgg de. Miss, ubbi sa micro. Loo Miss, yow luy sa problème yow it?
Kaliphone, man de daf ma arnaqué.
Nu mu la arnaqué?
Dafa doon jaay ay perruque, ma commandé ci ñaari perruque ak fer ak babyliss.
Waaw.
Jox ko sama xaalis, mënuma livraison bi dina ñëw demee, naa ko teg ci oto yi.
Waaw.
Ma koy xaar ba sonn, ñëwagul. Après ma koy woo, duma ko jot. Ma fekkee ci live bi, man ko yow sama bagage yi ñëwagul ba léegi.
Waaw.
Après mu bloqué ma, ma changé waat
Da nga dem moom buy live daal, da ngay dem ci live ne ko sister, sama commande gisu ko ma rek, mu bloqué la.
Waaw, mu bloqué ma.
Waaw, moom daal mooy madame bloqué.
Loolu de lay def
Moom mën na bloqué ah.
Te boole naag sama yeneen copine aussi yoo xamante ne que prix bi rek la ñu gis, ñoom tamit ñu dañ see bëgg. Ma boole kook ñoom, noonu la lekkee seen xaalis. Changé naa compte, message at ko si sama beneen compte bi, mu bloqué waat ma compte yëpp.
Léegi yow xaalis bi da nga ko yónnee woon fan? Wave?
Dama ko Wave, waaw.
Léegi jot na Wave bi?
Jot na ka ba mu ne ma après dinaa la ko livrer, instant bi dama jàpp.
Tey mu bloqué.
Mu bloqué ma, sama ñaari compte yëpp bloqué na ma. Su ma koy woo mu dugal ma liste noire, su ma koy woo du ma jot. Man li ma si gën a metti, man sax garaawul, mais sama yeneen copine yi ma ko boolee pour ñu jaay ko greffage, man loolu moom ma si gën a metti.
Loolu da ñaaw na nag si jigéen boo xamante ni nee nga dangaa bëgg liggéey si TikTok bi, say moromu jigéen ñooy ñëw fii di wax, parce que lii man xaw ma, man jënduma. Mais ñii ñëpp mënuñu seen ndox.
Te noonu la mënee wax. Noonu la mënee wax te am fit.
Ah, ni mu waxee kay moom dafa am fit moom.
Arnaqueur bu ñeme Yàlla mooy moom kiraa moom.
Moom joxe na adresse fu muy liggéey, lu tax demu leen foofu? Wala da ngeen sori yéen?
Man nekk Non, man nekkuma Dakar, man maa ngi Saint-Louis.
Da lay wax adresse am, boo demee ba foofu noonu, Yoff Océan mi lay wax noonu, boo fa demee, boo eggee si kii tali bu mu la wax.
Waaw.
Boo ko woowee téléphone dalay bloqué.
Mais nee na boo ñëwee ba tali bi, première place, deuxième place, xaw ma.
Doo ko xam de, da ngay dox ba sonn, doo ko xam.
Oui, ma Yoff Tengoor la njëkkoon wax.
Yoff Océan.
Yoff Tengoor la njëkkoon wax, nit ñi commencé di ko dem di ko attaqué. Am na benn femme bu fa demoon, mais nee na place bi amul bagage, trois paquets rek la fa fekk yu muy live, moom kese la fa teg. Léegi
Réew mi de lu léegi fi ko kii moom mbaa mu ngi xalaat jour buñ ko naree jàpp police.
Waaw, day def différent Trois façons yoo xam ne c'est différent.
Man de def sama ñaari mag.
Léegi bu nee bii am na lii, bii am na lii, bii am na lii, ndekk loolu kese la yor. Femme bi boo fa demee may ko riir, mu jox ko benn pack, mu dese ñaari pack.
Ah, mais lii tey police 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 bu dee mu ngi siy dégg.
Nekkul Yoff, nekkul Yoff Océan, nekkul Yoff Tengoor.
Plainte collective la ñuy préparé nii, dañuy dem cybercriminalité ñu porté ko plainte.
Non, lii du yëf cyber, je pense pas. Bon, je pense pas yëf cyber la, je pense pas. Daa mel ni bah, je sais pas. Da ngeen dem rek police. Mais normalement police yi war nañu jàppale nit ñi si kii de, parce que gel bi compte am foog naa def na si numéro téléphone am.
Ay numéro yu bari la am de.
Numéro yi soo ko woowee sa parfois doo ko jot.
Day installé di
Réew mi toll nii de.